Léegi nag tom bi ñu war a waxtaane mooy benn mabxas ci mabaaxisu as-sifaat, benn buntu ci bunti melokaani suñu borom bi azza wa jal, ci sifaatul fi'l, melokaani jëf, ngoo xam ne bokk na ci li teqale diggante ahlu sunnati wal jamaa, te mooy al ashaira wal maturidiya wa fudalaa al xanaabila wa xayruhum, ak ñan maanaam mooy li dox seen diggante ak ñii di wooye ahlu sunna jamaa, ñi wax ay wahabiya, mooy wahabiya yi adiya salafiya, ñi woote waa ak salafiya, salafiya wala wahabiya, bay boo nga ni barbahariya. Léegi nag buntu boobu it bokk na ci li leen teqale ak ahlu sunna jamaa, bokk na ci li leen génn ci cadre ahlu sunna wal jamaa, ndax dañ caa fas loo xam ne muntalaq bi, départ kaay bi, maanaam cosaanal la leen yóbbu ci ñu fas loolu yi mooy loolu nga xam ne mooy seen règle ci ni ñuy doxee ci melokaani suñu borom, mooy alhamdu ala zahir duuna tawil wala tafwid. Texte bu ñëw da nga koy yen ci texte bi ci kaw gi nii rek, mu ñëwee rek noonu koy déggee, amul jàng, amul tawil, amul xóotal. Moo tax wàccuk suñu borom bi azza wa jal ku ne xam, maanaam nekkuñ nag ci maaradu xadis bi. Xadisu an nuzul dafa wér, mutawatir la. Alimaamul Suyuti boo ko boobu nee na ci ahadis mutawatir la bokk, nekk noonu alimaamul Kattaani ci ad-durar al-mutanaatira fi al-ahadith mutawatira, wala an-nazm al-mutawatir fi al-hadith, an-nazm al-mutanatir fi al-hadith al-mutawatir. Xadis bi mutawatir la, xadis bu wér la. Niqaash bi mi ngi nekk ci maana xadis bi lan lay tekki. Kon xadis bi mbir mi mi ngi nekk ci maana bi, signification bi. Ahlu sunna yëpp dañoo dëppoo ci ne xadis bi di wax ne suñ borom bi tabaraka wa taala day wàcc ci asamaani adduna, suñ borom bi azza wa jalla day wàcc ci asamaani adduna sa guddi, loolu gëm nañ ko. Waaye ahlu sunna dañ ne du jëmmi suñ borom ji azza wa jalla mooy rog-rogaatal, mel ni daa nekkoon ci kaw di rog-rogaatal, di weesu asamaan yi, dugg ci asamaan, di génn ba ñëw ba ci asamaan adduna bii mu taxaw fi naan kan moomay ñaan, déedéet. Loolu mooy dégg ne ahlu jamaa. Déggin boobu nag mooy dégg al mufawwida ak al muawwila. Al mufawwida ñoom firiwuñ ko dara, waaye dañ ne moom du jëmmi suñu borom ji tabaraka wa taala. Loolu fàtte woon naa ko leeral keroog. Du jëmmi suñu borom ji tabaraka wa taala ci jëmmam mooy wàcc rog rog ba dugg asamaan ci, wal iyaasu billah, ndax loolu bu baax wàcc ci mbindeef lay doon, loolu xulul la. Moo tax ma ne al iyaa salafiyya ay xululiya lañ ci buntub al xulul, ci buntub an nusul. Loolu ñuy tuumal Xallaaj ci ne kaana xululiyan, wala ñu koy tuumal Sufyaan ci ne dañoo gëm pas-pasu xulul. Loolu ci jëmmam, ñoom ci jëmmam ay xululiya, ndax xulul mooy sun borom bi azza wa jalla day wàcc ci am mbindeefam. Ñenn ñi dañ koy orienté ci doomi aadama, ñuy wax alxululiya, kuréel bi ñuy wax alxululiya laale ñu ak waa, laale wuñu ak waa tasawuf dara nag. Moom waa tasawuf dañ leen takfiir far ak ñenn ci alxulaatu rafida, almuqannaiya, razimiya, albayaniya, alsabaiya. Boo demee ci kutubul firaq, alfaraq albaghdadi lim na ci yu bari. Ñooñu nga xam ne dañoo boole woon seen pas-pas yi wuute, dañ ciy gëmaale ne jëmmi suñu borom ji day dugg ci biir am mbindeefam, wàcc ca moom jëmm ji jëmmam. Suñu borom nag dana, suñu borom nag moom xolub jaam la xaj. Loolu yonent bi salaam moo ko wax. Suñu borom ci jëmmam xolub jaam day dugg ci xolub jaam dëkk ca. Waaye nag jubluwu ñu wax jëmmi suñu borom ji mooy wàcc ci biir am mbindeefam dugg ci, wala iyaazu billah. Loolu pas-pasu xulul la, te loolu la shakka ni pas-pasu kéefër la. Waa Sufyaan képp dëppoon nañ ci ni ko alimam Sha'rani tooxalee ijmaa bi ci Tanbihul Muxtarin, ni waa Sufyaan ke yëpp dëppoon, ijmaa la ci indi suufiya. Kon ahli sunna ne leen déedéet, al mufawwidatu ahli sunna ne leen déedéet, du jëmmi suñu borom jamee wàcc. Waaye nag nuzul gi moom lañ ko mën a jox lañ xamut, bàyyee nañ ko suñu borom. Xam nañ daal wax ji suñu borom li mu wax moom, guddi googu moom bis bi mu naanaat suñu borom dana wax: sama jaam bi, yow sama jaam bi, ana kuy ñaan ma nangul la, ana kuy jéggalu ma jéggalu, ana kuy laaj ma jox la. Al muawwila daal di koy tawile nuzulu amrihi. Al imam Malik bokk na ci ñi ko tawile nuzulu amrihi ci isnaad bu wér, bokk na ñi ko tawile noonu. Waaye gaa ñi dañoo ñëw daan ne déedéet, jëmmi suñ borom ji azza wa jal moom mooy ñëw. Yéen may dégg, mbokk yi?
Waaw, ñu ngi dégg de.
Yéen may dégg bu baax. Ñu ne jëmmi suñu borom ji tabaraka wa taala moom mooy ñëw. Bu dee Ibnu Uthaymin moom dafa foofu ba mu duggee foofu dafa am lu ko jaaxal, ndax Ibnu Uthaymin bi mu ñëwee ci Bi muy sharxu alwasitiya, bi mu agsi ci buntu daa wax ne suñ borom mooy rog-rogaatal ba ci asamaani àdduna ji ba pare, waaye nag moom du déplacé. Xam nga loolu moom mooy mesure nga jëmee suñ borom ji aqliya. Ñenn ñi wax ci toj toj yoo xam ne la Yàlla xam doy na. Ñenn ñi naan jëmmam ji mooy dugg ci asamaan si, waaye nag xamuñ na mu fay duggee. Loolu laa shakka ni pas-pas bu bona bon la boo xam ne du pas-pas bu jullit, ñaare du pas-pas sax ahlu sunna far, darul pas-pas bu jullit bay nekk pas-pas ahlu sunna. Léegi nag ñu bëgg a leeral loola nu mu demee dëgg-dëgg. Li ñu njëkk a leeral ci xadis bi, xadis mi ci Buxaari, mi ci Muslim, mutawaatir la, mooy yanzilu llahu tabaraka wa taala, mooy lafdu Abi Hurayra bi nga xam ne moo ci gën a siiw. Yanzilu llahu taala, suñu borom day wàcc. Xam nga foofu suñu borom allahu la jëfandikoo. Xadis bi nag daa am nuñ koy déggee, waaye li ñu njëkk tom bi njëkk a leeral rek mooy dabtu baatu yanzilu. Dabtu baatu yanzilu loola ci jëmmam dafa am ak wuute ci diggante borom xam-xam lislaam yi, te borom xam-xam yi wax yunzilu seen wax am na dalil. Bokk na ci ñu wax ne cosaanul xadis bi yunzilu la woon, cosaanul xadis bi yunzilu la, yunzilu la. Te loolu Muhammad ibn Fawrak rahmatullahi alayhi moom ca nusxa Buxaari ba mu yoroon yunzilu moo fa ne. Loolu day am ci nusaxul Buxaari comme ni mu amee ci xadisul jaari, nga xam ne al-Bayhaqi daa wax ne lafzu bayna Allah néewutoon ca nusxatu Muslim ba ñu yoroon ci seen jamono, te Bayhaqi moom ku ko gën a wér sanab abut.
Lan mooy différence?
Ah.
Luy différence yunzilu ak yanzilu?
Différence bu rëy la. Bu fekkee yanzilu allahu, boobaa sun borom mën naa nekk, sun borom mooy nekk faa'il ji. Bu dee yunzilu llahu nag, du sun borom mooy wàcc, waaye leneen mooy nekk faa'il ji. Boobaa fi bi day jalgati. Yen ba mu nekkee yanzilu, fi bi daanul jalgati, du am maf'ul, maamul lay laaj rek, waaye du am maf'ul, day wàcc jëm fenn. Boo ne bu doon yanzilu nag, bu ci allahu tegee, sun borom ci jëmmam mooy doon faa'il ji. Bu boobaa buñ ko firee ci pas-pasu al iyaa salafiyya, mooy jëmmi suñu borom may wàcc, wal iyaasu billah, ndax boobaa mooy doon faa'il ji. Bu dee yanzilu, waaye bu dee yanzilu moom suñu borom mooy doon faa'il. Bu dee yunzilu nag, suñu borom du doon faa'il ji, waaye maf'ul du doon suñu borom, maanaam mooy doon faa'il ji, waaye ka nga xam ne dootul nekkati kii wàcc daal ci gàttal. Yanzilu day wàcc, yunzilu day wàcce, keneen lay wàcce. Yaakaar naa leer na. Mais yunzilu mooy day wàcce, maanaam suñu borom mooy wàcce keneen kuy wax loola, koo xam ne moom suñu borom a ko yebal. Ma ngoog. Kon bu doon yanzilu du am maf'ul, waaye bu dee yunzilu day am maf'ul, te maf'ul moom mooy wàcc, ndax moom la ñuy wàcce, suñu borom mooy faa'il ji. Loolu mooy différence bi. Ibnu bokk na ci ñu ko mooy Ibnu Fawrak. Ibnu Fawrak, boo demee ci Fathul Baari, Ibnu Xajar nee na: wa qad xaka Abu Bakr ibni Fawrak anna ba'da al-mashaayikh dabatahu bi dammi awwalihi ala xadfi al-maf'ul, ay yunzilu malakan. Ibnu Xajar nee na Ibnu Fawrak nee na ñeen ci sëriñ ahlu sunna. Ibnu Fawrak ku yàgg la nag moom, ci quatrième siècle, ci njëlbeenu quatrième siècle la doon dund. Ibnu Fawrak moo fi jiitu ñoom Raasi, ñoom fi ku yàgg la, ci ñu yàgg ña la jëkk. Moom moo gën a jege Buxaari yi ñoom ñi ñëpp. Dégg nga, Ibnu Fawrak nee na dañ koo maase yunzilu, nga xam ne dañuy xadaf maf'ul. Mu ne xam nga yunzilu foo ko fekk day am maf'ul, te léegi maf'ul mën nañ ko bañ a tudd. Mooy suñu borom day wàcce am malaaka, mooy xëy na mooy ñëw ci asmaan di wax loola. Ah, moo kii xaaral, kii ma tudd daa mel day génn laay. D'accord. Léegi nag loolu Ibn Xajar nee na ñi wax loolu seen wax dafa am dalil bu dëgër dëgër, te dinañ ci ñëw léegi, te mooy xadis Abi Hurayra bi nekk ci alimamu Nasaa'i, dinañ ci ñëw. Moom bokk na ci ñi wax loolu ne moom lañ koy maase. Ñaareel bi bokk na ñi ko wax al imam Ibn al Mulaqin ci téereem bi tudd at Tawdix bi sarx al Jaamici Saxiix, moom it wax na loola. Boo demee ci at Tawdix li sarx al Jaamici Saxiix ci page 588, bu dee ci tabax bi nga xam ne ñoo boole ma jël daal yëpp, Ibn Usaymin day wax ne, wala bokk kii bokk Ibn al Mulaqin day wax ne, moo jàng Ibn Xajar day wax ne qawluhu yanzilu bi dammi awwalihi min anzala, moom ni damm njëlbeen gi dañ koy damma, mooy suñu borom day wàcce. Mu ne Ibn Fawrak moo wax ne ñenn ci ñi toxal xadis bi ñi ci noonu lañ ko toxale ci jamono, te ñooñu liñ wax nag am na dalil. Moo tax Ibnu Mulaqin daan ne yunzilu llahu malakan, daal di indi même xadis bi nga xam ne bugguma koo indi léegi, daal ne xadis boobu moo koy firndeel. Kon bu nekkee yunzilu du suñu borom mooy wàcc, Te am na te daa am xadis bu ñëw carrément di ko firndeel. Loolu dees na ci ñëw, dañuy leeral tomb bu njëkk bi rek. Bokk na ci ñu ko wax al imaamul Qurtubi, Qurtubi mu mag ma nag, Abul Abbas al Qurtubi, borom al Mufhim sarx al jaamici saxiix, wala al Mufhim li ma askara min sharh Sahih Muslim la bëgg a wax. Qurtubi moom it bokk na ci ñu ko wax, bokk na ci ñi wax ne cosaan la, cosaanal xadis bi toxale nañ koy Mufhim, jële ko ci Ibn Fawrak, al imaamul Qastalaani, ci bi muy sarx Sahih Buxaari tuddee ko téeréem bi tudd Irshaadu Saari, Irshaadu Saari sarx Sahih Buxaari. Bokk na ñu ko wax al imaamul Ansaari, Yaxya al Ansaari, ci téeréem bi tudd Minhatul Baari fi sarx Sahih Buxaari bi mu ko xam ne moom Abu Ibn Fawrak moom xam yunzilu la woon. C'est-à-dire kon baat bi kon ad-dalilu la yaqbalu ihtimal. Kon borom xam-xam yi, ñeneen borom xam-xam yi ñu bari ci ñoom nee nañ yunzilu la xadis bu ñëwee, te bu nekkee yunzilu moom day leer ko, duñ niqaash, amatul niqaash. Léegi nag comme nusxa yi ñu gis ci Buxaari yanzilu la, ñi wax yunzilu seen wax day laaj dalil. Ah, ñi wax yunzilu tamit seen wax am na dalil, daal di koy firndeel. Ndekete yoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ci beneen, ci yeneen xadis daan du jëmmi suñ borom ji may wàcc, waaye suñ borom day wàcce ab malaaka la suñ borom di wàcc ci xadis yu bari, lu mat juróomi xadis. Loolu moo tax ñi wax ne yunzilu daa, loolu moo dëggal ahli sunna yi wax ne yunzilu. Xadis yooyu mooy yenn xadis? Bokk na ci xadis yooyu mooy xadis boobu nga xam ne Ibnu Sunni rotal na ko ci téere bi tudd Amalu Yawm wa Layla ci numéro 482, numéro 482. Ibnu Sunni moo ko toxal ci Amalu Yawm wa Layla ci numéro 482. Nekk noonu xadis boobu Abdurazaq rotal na ko, al imaamu Nasaa'i tamit rotal na ko, muy xadiisu Abi Hurayrata ak xadiisu Abi Saïdin al Xudri. Lan la wax? Muy xadis bu wér nag. Lan la wax? Abu Saïd nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni, Abu Saïd ak Abu Hurayra ñoo ko nettali, Yonent bi sallam moo wax ni: inna Allaha azza wa jal yumhilu xatta yamdiya shatru llayli al awwal thumma ya'muru munaadiyan yunaadi yaqul hal min daacin yustajaabu lah, hal min mustaghfarin yughfaru lah, hal min saa'ilin yu'ta. Leer nañ. Yonent bi alayhi salaam fii ci xadis Abi Saïd, Abi Hurayra bi nekk ci Ibn Sunni, nekk ci Nasaa'i, nekkaat ci Abdurazaq, ne Yonent bi nee na suñ borom day bàyyi ba guddi gi, genn wàllu guddi gi daal di woy, wàllu gu njëkk gi rek lay jàll. Suñ borom daal di yebal ab ma, daal di yebal aji woote. Aji woote nag malaaka lay doon, mën naa nekk beneen mbindeef, waaye suñ borom moom mooy yebal keneen. Xëy na ci beneen lafz daa ñëw ci lafz malaaka, moo tax ñu firee ko malaaka, te loolu day am. Wa xayru ma fasaltahu bil waaridi, ni ko al imam al Iraqi waxee ci alfiyam boobu. Suñ borom daal di yebal aji woote yoo xam ne bu wàccee lan lay wax? Ana kuy ñaan ma nangul la. Suñ borom moo koy jox, moo koy, suñ borom ci jëmmam azza wa jalla moom moo koy jox, moom moo koy jox ne ko boo àggee nga waxal ma lii, ana kuy ñaan ma nangul la. Ah, suñ borom waxi suñ borom lay nettali bu boobaa. Ah, boobaa jullit bi daa war a jug waxtu woowu, bañ a mel ne Xaadim Njaay nga xam ne day nelaw ba jant bi lakk yaramam. Kon xadis boobu mbokk, yaakaar naa xadis bu leer la boo xam ne kon firnde ne du suñ borom ci xadis boobu. Kon moo firi xadis ak Buxaari bi. Ku la indil xadis yanzilullahu rek, nee ko xadis bi jéemam yow da ngaa bàyyi lenn, maanaam yow da ngaa jël la arrangé, waaye dellu ca benn xadis ba. Xadis bi, xadis ba ko firi ma nga ca Ibnu Maaja, ma nga ca Nasaa'i. Yonent bi alayhi salaam wax ne du suñ borom mooy wàcc, waaye dafa am lu muy yebal, aji woote lay yebal, mu daal di wàcc, daal di kii. Te mooy loolu mooy xadis Abi Saïd al-Xudri, muy xadis bu wér. Ñaareelu xadis bi ko firi, ñaareelu xadis mooy xadisu Usmaan ibn Abil Aas al-Thaqafi, muy xadis bu wér boo xam ne al imam Ahmad rotal na ko ci volume 4 page 22 ak ci page 217. Bazzar rotal na ko ci Kashful Astar, volume 4 page 440, page 44. Al imam Tabari rotal na ko ci Al-Kabir ci volume 9 page 51 ci seen tabi, muy xadisu Usmaan ibnu Abil Aas al-Thaqafi. Lan la Yonent bi wax? Tuftaxu abwaabu samaai nisfa alleyli fa yunaadi munaadin hal min daacin fa yustajaabu lah, hal min saailin fa yuctaa, hal min makrubin fa yufarraju anhu.
Fala yabqa muslimun yad'u bi da'watin illa stajaaba allahu azza wa jalla lahu illa zaniyatan tas'a bi farjiha aw ishaara, wal iyaazu billah. Nee na yonent bi nee na dañuy ubbi guddi gi, ci xaaju guddi gi dañuy ubbi bunti asamaan yi, jenn aji woote da di woote. Kon ko xam kon du suñ borom bi tabaraka wa taala, suñ borom du jëfandikoo ci moom munaadin. Mooy firndeel aji woote ju suñ borom di yebal mooy woote naan hal min saa'il. Kon xadis Abi Saïd ak xadis Abi Hurayra ak lafzu Abi Hurayra bi nekk ci Nasaa'i ak Ibnu Sunni ak Abdurazaq ak lafzu Abi Saïd ak lafzu Umar, ñetti xadis yi, ñetti lafz yi ndu asan dajaa leeral ne kay wàcc du Yàlla waaye keneen la. Muy xadis bi yor nag boo xam ne al-Imaam al-Haythami wéral na ko ci Majmuu Zawaid wa Manbau al-Fawaid. Muy xadis boo xam ne xadis bu leer la. Bokk na ci xadis yooyu mooy xadisu Ali ibn Abi Talib. Kooku mi ngi ci Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal. Dama tiimun nii kii bi moo tax mun ma wax référence bi, numéro bi ak page bi, mais ma ngi ci Musnad Ahmad, mu ngi ci Musnadu Ahmad, Musnadu Ali. Boo demee ci Musnad Ahmad nga tànn Musnadu Ali, da nga ko ca fekk. Yonent bi alayhi salaam foofu dafa jëfandikoo lan? Suñ borom bi tabaraka taala day xaar ba guddi gi genn wàll gi daal di jàll, la ëpp ci guddi daal di jàll, suñ borom yebal jenn waay muy wàcc. Lafdu Ali ibn Abi Talib yoo xam ne beneen mooy lafdu Abi Hurayra boo xam ne du mook Abu Saïd ñoo ko nettali ci comme ni ko ulama xadis kii, waaye lafdu Abi Hurayra boo xam ne mi ngi ci Musnad Ahmad, ci Musnad Abi Hurayra bi nekk ci Musnad Ahmad, mu ne suñ borom bi tabaraka taala yebal aji wàcc. Ah, juróomi xadis yooyu nga xam ne yonent bi daa leeral ne dafa am suñ borom ci jëmmam mooy yebal aji wàcc gi wàcc di wax. Loolu la muy firndeel mooy du jëmmi suñ borom. Maa moo tax ñi taawil moom duñ sonn, ñi ko taawil bi nuzulil malak aw bi nuzuli amrihi, ñenn ñi dañ koy taawile ahlu sunna, ñenn dañ koy taawil ne mooy wàccuk mbiram, ñenn ñi mooy nuzulul malak. Waaye nag amul différence, loolu ixtilaafu tanawu rek la. Ixtilaafu tanawu mooy ñaar ñoo xam ne terme yi ñu jëfandikoo bokkut, waaye lañ bëgg a wax lenn la. Nuzulul amr, ku ne xam ne loolu xaas la ak am la rek. Al amr malaaka daa bokk ci amrullahi azza wa jal. Loolu moo tax ñu wax ne nuzul amrihi ak ñu wax ne nuzul malaaka, ñaari wax yi dàqunte wut. Ñooñu mooy mu awilatu ahli sunna, ñi ko taawil ci ahli sunna, bokk ak ñi ko tafwid. Bu waxuma nag salafi yi nga xam ne moom jëmmi suñu borom ji lañ jël roog ko ci asamaan si ne mooy wàcc. Ñenn ñi naan day teg ji benn xar, benn jëm ji da koy teg ci arash benn, non, demee wut noonu. Kon loolu yaakaar naa leer na. Xadis yu wér yonent bi alam leer na ni kay wàcc, te xadis nag mooy firi xadis, wa xayru ma fassartahu bil waridi. Kooku leer na. Ñaareel bi, nga ñëw ci salafu saalix, nga ñëw ci borom xam-xam yi, nga njëkk ci salafu saalix. Boo ñëwee ci salafu saalix ci waxi ahli sunna, da ngay njëkk jël al imam Malik. Imam Malik rahmatullahi alayhi dafa taawil nuzul gi, da koo taawil, te texte bi mu ko taawilee mi ngi ci Siyaru A'laami Nubala, mi ngi ci tamit at Tamhid bu Ibnu Abdil Barr. Bu dee nas bi nekk ci Siyaru A'laami Nubala, nas boobu du nas bu wér, d'accord nañ ci, ndax Habib na Abi Habib moo ciy nettali, donte nag maanaam fii nazar, waaye nag mënees naa wax ni la gën a rëy ci ay daraja mooy ne daal wérut. Ma ne fii nazar mooy ñoom nañ koy waxe na moo na nañ ko kii, waaye nag nas bi Ibnu Abdil Bari toxal ci kitaabu Tamhid, toxal ko muy nas bu wér, mu jaare ci Mutarrif ibn Abdillah, mu jële ci Malik ibn Anas. Imam Malik nee na dañ koo laajoon yéen su taala, dañ koo laajoon xadis, mu ne yatanazzalu rabbuna tabaraka wa taala amruhu, fa amma huwa fa daimun la yasul. Suñ borom day wàcc, waaye nag mbiram bu dee moom nag fa daimun la yasul, suñ borom du koy soppi ko. Asar boobu mi ngi ci at-Tamhid ibn Abdil Barr, mooy yoon wér wi. Mi ngi ci Alqaasimi tamit ca Musnadul Muwatta. Alqaasimi toxal na ko ci Musnadul Muwatta. Ibn al Arabi askanale ko Malik ci aari ci déedéet ci Alqabas. Alqabas la yaakaar naa ci ñaari téeréem yooyu mu kii benn la ci ñaari téeréem yim sharx Muwatta, benn la ci. Waxuma Alqabas la wala beneen téere ba. Askanale ko al imam Malik rahmatullahi alayhi. Malik nee na du sun borom bi taala may wàcc, waaye sun borom bi azza wa jalla day yebal aji wàcc mu daal di wàcc. Kooku leer na.
Ñaareel bi ci borom xam-xam, bu ñëwee ci borom xam ahli sunna, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ni wàccu suñu borom du nuzulu zaat. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Mën ngaa jël ku njëkk mooy aalamul Andalus, Ibnu Hazm, Abu Muhammad Ibnu Hazm. Ibnu Hazm boo moom li muy doy waar doy waar ci bunt yi nga xam ne da caa wuute, moom ci jëmmam boo demee ci ñaari téere yi, téere bi may bi njëkk mooy ad-Durra, téere bu am solo, maa ngi ixaaya jànkat yi njàng ko. Ad-Durra fi maa yajibu i'tiqaaduhu moo ko taalif ci si pas-pas. Xëy na jànkat yi bari mën nañoo bañ a xam ne taalif na téere ci pas-pas na Ibn Hazm rahmatullahi alayhi ci page 515, déedéet, afwan, 333. Téere bi moo toll ci 515. Ibn Hazm bi muy leeral xadis bi dafa wax ni wa annahu taala yati yowma alqiyamati fi zulalin min alghamam wa annahu taala yaji'u yowma alqiyamati wa kullu dhalika af'alun yaf'aluha allahu azza wa jal fi dhalika alyawmi ka saa'iri af'alihi laysa shay'un min dhalika nuqlatan wala xarakatan. Wàccug suñu borom du suñu borom mooy déplace ci jëmmam di raw rogaatal ba naan jëbb ci asamaan si, wal iyaasu billah. Ibn Hazm nee na demeewul noonu. Mu ne taala allahu an dalik laysa kamithlihi shay wa billahi taala tawfiq. Noonu la ko Ibn Hazm waxee ci téere bi tudd ad-Durra fi ma yajibu i'tiqaaduhu. Boo demee ci beneen téereem bu tudd al muhall, téereem bi tudd al muhalla, ñëpp xam nañ ko, al muhalla bil athar sharhul mujalla, Ibn Hazm menn ca masala 57 lan la wax ci page 52, bu dee tabac biñ boole muy toll ci 5622 page. Boo demee ca 52 nee na masalatu wa anna Allaha, Ibn Hazm mooy waxaat ba tey ci beneen téeréem di al muhalla, masalatu wa anna Allaha taala yatanazzalu kulla laylatin ila samaai dunya wa huwa fi'lun yaf'aluhu azza wa jal laysa xarakatan wala nuqla. Mu tàmbale di indi nag xadis yi nga xam ne moo ci rot. Ibn Hazm kon nee na noonu lañ koy tekkee, dañ koy taawile, du jëmmi suñu borom ji azza wa jalla mooy rotogaatal ba ni jàpp ci asamaan comme ne ko ñoom Asan wala ñoom Alfa di ko firee. Loolu pas-pas bu juuyee ak pas-pas sunna la. Keneen a ngi ni ci ahlu sunnati wal jamaa mooy al imaamu Daani, Abu Amrin Daani. Addaani kenn la ci borom xam-xam lislaam yi nga xam ne ci ñu njëkk ña la bokk, ñu yàgg ña la bokk, quatrième siècle jàpp cinq yaakaar naa ci la doon dund. Addaani mel na mooy borom xam boobu ñu xam ci wàllu qiraa, moo taalif at taysir boobu ñu Shaatibi nazm ci Shaatibi bi nga xam ne ñu ngi koy jàng. Li ci gën a neex mooy Daani mi Ibnul Qayyim da ko tàgg ne nitu sunna la. Boo demee ci Alkaafiyatu Shaafiya, Ibnul Qayyim nee na wanzur ila ma qaalahu du sunnatin wa imamatin daaka al imaamu Daani. Akay, wanzur ila ma qaalahu du sunnatin wa imamatin daaka al imaamu Daani. Nee na kooku boroomuk sunna la, ci waa sunna la bokk. Ibnul Qayyim moo ko seedeel loolu ci nuuni yam. Kooku nag boo demee ci téere bi mu taalif tuddee ko ar-risalatu al-wafiyya fi i'tiqaadi ahli sunnati wal jamaa, ca page 135 lan la wax? Nee na masala mii nga xam ne mooy wax ne suñu borom day wàcc, lan la ko firee? Nee na wa nuzuluhu tabaraka wa taala kayfa shaa bila haddin wala takyifin wala wasfin bintiqaalin wala zawal. Du mbàcc goo xam dañuy mel ne suñu borom mooy déplacé comme ni ko gaañu di waxee, wala mu deñ ab bërëb dem ci benn, wal iyaasu billah. Nee na du demee noona. Mu daal di wax ne sax moom Addaani daal di wax ne wa qaala baadu asxaabina wa qiraatin daaka al imaamu Daani asan, waaw, afwan, wa qiraatin, waaw, wax nga dëgg, ma ngoog dama juum. Wanzur ila ma qaalahu du sunnatin wa qiraatin daaka al imaamu Daani, ok, qiraatin. Wa qaala baadu asxaabina yanzilu amruhu taala. Mu ne ñenn ci sunuy àndandoo day lim jublu ci asxaabina mooy almalikiya. Mu ne ñenn ci malikiya ñenn su borom may wàcc. Tax bu dee wax loolu day méngoog ne malikiya yi ñaare lu ñu wax léegi-léegi dañ koy jëlee ci càppaculi gi te mooy al imam Malik rahmatullahi alayhi. Kon Daani kenn la ci ahli sunna, noonu la ko faram fàccee. Ah, bokk na ci ñooñi te ñu yàgg ña ci ahli sunnati wal jamaa, wane ni gaa ñi dañoo juyoo ak ahli sunna te nañu déggee xadis bi. Ahli sunna maanaam ñii ahli sunna gu vrai vrai ahli sunna gi nag, bokk na ci ñoom ki njëkk a sarx Sahih Buxaari mooy al imam Ibnu Battal. Ibnu Battal menn nga xam ne ci njëkk a sarx Sahih Buxaari la bokk, rahmatullahi alayhi. Bi muy sarx Sahih Buxaari ci jukkib ñetteel ba, volume 3 page 137, bi muy faram fàcce xadis bi Moom it noonu la ko feram fàccee, te moom sax daa toxal waxi Ibnu Fawrak ji, daa di wax ne suñ borom bi taala day wàcc, daa di feram fàcce, daa ne suñ borom azza wa jalla wàccam gi ci jëmmam, wàcc gi nga xam ne mooy wàccuk ya, maanaam wàccuk nga xam ne yow da ngay déplacé. Xam nga wàcc moom bu dee almaana alxaqiqi ci wàcc, almaana alzahir ci wàcc mooy jëmm ju jege bërëb bu féete ka wàcc jëm bërëb bu féete suuf. Xam nga loolu mooy almaana alxaqiqi. Ibnu Battal ci Sharh Sahih Buxaari nee na loola moom mubtadia yi ñoo ko doon firee loola. Mubtadia yi moo tax mu ne fa ida udifa dalika ci page 137 ila man la yaliqu bihi lintiqal wala xaraka kaada tawili dalika ala xasabi ma yaliqu bi naatihi wa sifatihi azza wa jalla. Moo tax mu tàmbale nag daan ne kon wàccuk suñu borom bi azza wa jalla moom wax dëgg du ni ko mubtadia yi, moom sax daa wax ni ñi ko firee noonu moom ay mubtadia lañ far. Kon Ibnu Battal ngoog ci borom xam-xam yi. Ka ca des mooy al imam Ibnul Jawzi. Ibnul Jawzi ci kooyal ahlu sunna la bokk, ahlu sunna gu wér gi nag, waxuma ahlu sunna adiya salafi. Loolu dama ko xam naa maa ngi sonn na, sonn naa loolu ci li ma koy wax, waaye Ibrahima Fati boo ma ci mën a jàppale dee ko wax lu bëree bëri. Saa boo tuddee ahlu sunna rek na nga leeral loolu ba nit ñi xam ne dafa am na kuréel bu ñuy tuddee ahlu sunna, waaye du bii gars yi, du bii, du ñii di wooye seen bu adiya salafi, maanaam kuréel gu wér la, mooy ahlu sunna ga Sëriñ Tuubaa doon wax muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna. Sëriñ Tuubaa la wax ci Tasawudu Shubaan, wax ne na nga soobu ngirum ahli sunna. Ahli sunna googu nag moom ñoom lay wax nii, te ñoom Asan mii adi salafiya yi ñoom lañ jàpp ne ñooy ahli sunna, donte yëguñ nag ñoom dañoo wute ak ñoom, yëguñ ko, maanaam xamuñ ko, ndax loolu yàgg ubbi yi ak jàng sa aliwa ji moom moo remee nga mën a yëg ni yow ndeke yàgg ahli sunna bokk leen aw yoon, te ñoom daanaka ci bëri dañoo jàngul seen aliwa ji, moo tax yëguñ ko. Moo tax ñii ma tudd ñëpp ko boo leen laajoon ne rek ndax ci ahli sunna bokk, naan waaw ñii ñooy ahli sunna, waaye yëguñ ne ñii dañoo wute ak ñoom si seen jëm. Naam, kon loolu lu jar a bàyyi xel. Ibnul Jawzi mi boo demee ci téeréem bi tudd, moom téeréem bi tudd Daf'u Shubahi Tasbih bi aku fi tanzih, xadis yooyu mu indi, yaakaar naa mooy alxadis attaasi achar, waa xadis attaasi achar ci yi mu indi. Ba mu ko indee, Ibnul Jawzi ban taxawaay la ci am? Indi ci daa wax ne qultu ci page 194: wa qad rawaa xadis an-nuzul 20 saxaabiyan, wa qad sabaqa alqawlu annahu yastaxilu ala Allahi azza wa jalla alxarakatu wannuqlatu afwan wattaxayur. Nee na xadisu nuzul kenn wérantewul ak wéram ndax mutawaatir la, waaye nag lafz bi ñu iddaa ci ne mutawaatir, lafz du mutawaatir, maanaam maana al xadis moo nekk mutawaatir, xadis moo nekk mutawaatir, waaye nag du lafz yanzilu moo nekk mutawaatir. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Loolu Ibnu Abdi Bar di julli ci al-Istidkaar di wax ne mutawaatirun waaye bi alfaazin muxtalifa. Ma benn bis dama ci doon neqas Asan mi ci benn groupe, mu ne lafz Abi Hurayra mutawaatir la, waaye loolu amul de, mutawaatir la. Léeg-léeg différence bi xadis. Léegi Ibnu Jawzi nee na sun borom jomb na ci àqam muy yëngatu wala muy taxayur di soppiku, déplacé, nga xam ne mel ni koy rog rogaatal. Ibnu Jawzi daan nag fa yabqa naasu rajulayni, ñaari nit ñooy des: al mutaawil, ki nga xam ne da koy taawil ci yërmande suñu borom mooy wàcc, daan ne kooku am na dalil. Ñaareel mooy ki nga xam ne da koy tafwid. Ibnu Jawzi daan wa thani assaakitu an il kalam fi dalika maa itiqaadi tanzih. Ku ñaareel ko mooy ki nga xam ne waxu ca de, waaye daa maanaa ba da ko bàyyee suñu borom bi tabaraka wa taala, waaye nag ànd ak loolu lépp nag day jàpp ne moom du zahir bi, moom lii ma gis ci zahir bi doonu ko. Loolu mooy tafwid nag, bàyyi leen ko xel. Tafwid da ngay njëkk a weddi ne nekkul maana zahir bi, léegi nag mu des nga war a wax ban maana la, loolu ngay bàyyee Yàlla. Loolu mooy tafwid. Waxu nag tappale tafwidu tappalekat yi nga xam ne dañ naan maana ba xam naa ko kay fii la tafwid, loolu laa shakka ne munta ne. Ibnu Jawzi daan ne
Sëñ bi.
Waaw.
Ab laaj de ñoom, maanaam Yàlla mi ne istawa alal arsh tamit ma nga ca arsh kaw, mais bu dee wàcc bi moom maanaam bàyyee ko wala nu muy demee nii?
Waaw, foofu nag dañ fa am problème. Ba ñëwee foofu dañ am problème. Bi ñëwee foofu noonu, maanaam bi ñëwee foofu rek, kenn ku nekk da ngaa jël sa yoonu bopp. Ñenn ñi dañuy ñëw daal déedéet, suñu borom bi taala du mës a jógee arash, ndax loolu melokaana wu tàqale ko wu taqoog moom la. Ñenn ñi ne dafay jógee carrément. Ibnu Taymiya moom da ko askan salafu saalih moom la chaque salafu saalih mosu ñoo wax loolu. Ñenn ci ñoom daal ne du fa jógee te day déplacé tamit.
Ibnu Usaymin ci catégorie boobu la bokk. Ibnu Usaymin moom moo ne du fa jógee waaye day déplacé, maanaam du jógee arash waaye day déplacé tamit. Ah, léegi nag loolu moom kenn mënut a xam lu mu doon. Ibnu Usaymin loolu la wax ci Alwasitiya. Léegi Ibnu Jawzi daan ne ñi wax loolu, mu ne mooy Tirmisi, mooy Malik, Sufyaan ibn Uyayna, Ibnu Mubarak, ñoom ñoo ne amiruha kama jaat, noonu la ko firee. Boo demee ci Ibnu Hibbaan moom it noonu la ko ferem fàccee. Ibnu Xajar, boo demee ci Ibnu Xajar ci Fathul Baari bi mu koy leeral, moom it gis nga noonu la ko leeral, ne moom sax daa wax ne istadalla bihi man athbata al jiha, ki saxalal suñu borom bërëb bu mu koy daaj, comme ñoom niñ ko gëmee ci anam gañ ko saxalee ñoom, wal billah. Nee na ñooy jéem a tegtaloo ci xadis bi, te laa shakka ne xadis bi moom mu ne wa ankara dalika al jumhur, loolu nag jumhuru salaf dañ ko weddi. Lu tax? Li anna al qawla bi dalika yufdi ila taxayuz, ndax boo ko waxee da ngay jëmmi suñu borom jëmam mu nga mën koo tënk ci benn bërëb. Loolu mooy waxi Ibnu Xajar ci Fathul Baari. Bokk na ci borom xam-xam yooyu ba tey Ibnu Arabi, mel Ibnu Arabi, bokk na Ibnu Arabi, Sufyaan Ibnu Arabi, Ibnul Arabi, borom Aaridatul Ahwazi Almaliki mel wa ahkaamul Quran alqabas al awaasim min alqawaasim, nee na maanaam fa amma qawluhu yanzilu fa huwa rajiun ila afaalihi la ila dhatihi. Gis nga ngokk, nee na wàccuk suñ borom lam ca namm mooy wàcc gi day dellu ci jëfi suñ borom, waaye du dellu ci jëmmi suñ borom ci. Ndax lan? Boo ko delloo jëmmi suñ borom ji, loolu jismu moo koy am, te suñ borom du jismu, kon dañ ko war a taawil. Loolu la Ibnu Arabi wax ci Aaridatul Ahwazi. Ibnu Xajar toxalee ko ci, toxal na waxam ci Fathul Baari, waaye mi ngi ci Aaridatul Ahwazi la ko wax. Loolu leer na. Albaydaawi, boo dem Albaydaawi moom it bi muy ferem fàcce xadis bi, Ibnu Xajar toxal na waxam ci Fathul Baari, mu ne walamma thabata bil qawaati'i annahu subhanahu munazzahun an jismiyati wa taxayuz imtana alayhi nuzul ala maana al intiqal. Bam saxee ni suñ borom dañ koo satal ci jismu, kooku wàcc di déplacé wu comme ni ko ñoom Asan jàppee ak ñoom Alfa ak Wahabi yi jàppee, nee na loolu daa jomb ci àqi suñu borom azza wa jal, kenn du firee nañu xadis bi. Mbokk yi, ñi ñooy ahlu sunnati wal jamaa.
Maanaam
Ñi ñooy ahlu sunnati wal jamaa.
Kon maanaam ci saxaaba ya ba ci salafu saalih ni amul kenn, maanaam jëmmi suñu borom mooy def déplacement.
Nuzul bi zaatihi moom musul kenn musu ko wax kenn. An nuzul bi zaatihi amul kenn ku ko mas a wax, kenn musu ko wax. Boo demee tamit kii, boo demee ci al Fathul Baari tamit, al imaamu Daaru Qutni mii ñu wax, Daaru Qutni nee na wàccuk suñ borom bi tabaraka wa taala bi maana al intiqaal comme ni ko al salaf jàppee, loola daa jomb ci ak Yàlla. Al imaamu Nawawi boo demee ci moom noona. Qaadi Iyaad boo demee ci Ikmaalul Muallim, nga xam ne ci doon sar Sahih Muslim, ñi doon ikmaal sëriñam boobu, nee na yanzilu dañoo xadaf mafuul mi ci jëmmam, yunzilu lañ koy déggee. Ñu wax yunzilu mooy la wér. Mu ne dañ ko war taawil, ne wax ni suñ borom du suñ borom bi azza wa jalla mooy wàcce ci jëmmam. Mu ne Qaadi Iyaad wax ci Ikmaalul Muallim ca jukkib ñetteel ba, paas 109, 110, 111. Waaw, ñeneen téere, yeneen borom yi ko wax, naa tudd téere yi, tudd la référence yi. Yaakaar naa daane tënk foofu, tënk ndax dama bëggoon. Boo demee ci Irshaadu Saari say Buxaari bu Shihabuddin Qastalaani ci page 1503 bi tabax bi nga xam ne dañoo boole ki yëpp, moom it nee na du wàccuk suñu borom ni ko ahlu sunna déggee, moo du wàccu gi wahabi yàpp, waaye ni ko ahlu sunna mooy wàcc suñu borom azza wa jalla, mbiram mooy wàcc yërmandeem wala malaakaam. Ñeen di naan mbiram, ñeen yërmandeem, ñeen di malaakaam, waaye lépp benn la. Ñi wax malaakaam, malaaka day dugg ci mbirum suñu borom, day dugg ci yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala. Boo demee ci al mufhim lima ashkala min sahih Muslim bu al Qurtubi, moom it ci jukkib ñaareel page 386 na ngay fekk. Boo demee ci Umdatul Qaari fi sharh al Buxaari bu Badruddin al Ayni ci page 314 wala 3114, da nga cee fekk mu wax ni déggin bañ ci war a am déggin wi ko ñëw asan jàpp. Boo demee ci Minhatul Baari Sahih Buxaari bu al Ansaar yi mel mu yàgg ma moroomu ñoom Suyuti la yaakaar na, wala ñoom kii ñoom Saxaawi bi noonu. Boo demee ci al Muntaqa, téere bi tudd al Muntaqa bu Albaaji, Albaaji moo ko taalif di ci sarx Muwatta Malik, al Muntaqa sharh al Muwatta bu Albaaji, ci jukkim ñaari page 431 nga gis muy wax lu mel noonu. Boo demee ci al Asmaa wa Sifaat bu Bayhaqi, Bayhaqi nee na Xataabi ci jëmmam, al imaam Xataabi, te loolu wër na Xataabi ca Maalimu Sunan, ca Alaamul Xadiis nekk noonu. Déedéet, yaakaar naa Maalimu Sunan, Maalimu Sunan am ñaari téere benn, waaye daal Bayhaqi toxal na ko moom, nee na dañ ko war a taawil wàccuk mbiram ak yërmandeem ak malaaka moo xam ne suñu borom moo koy yebal, waaye du jëmi suñu borom mooy rogaatal. Nekk noonu kenn ko salafu saalix ku ñuy wax Ibrahima al-Hanbali ak Bayhaqi mi rahmatullahi alayhi. Yamar Jóob, Yamar Jóob. Kon yaakaar naa leer na Ibra Faati. Kon bu dee ci texte wax Yonent bi alayhi salaam, juróomi xadis leer na ne Yonent bi alayhi salaam wax na ci ne suñu borom day wàcce ab malaaka. Yenn lafz yi suñu borom day wàcce benn aji woo jenn aji woote muy woote. Borom xam-xam yii ma tudd yëpp ci borom xam-xam ahli sunna lañ bokk, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne wàccuk suñu borom bi azza wa jalla di roogaatal comme ni ko adiya salafi jàppee. Loolu pas-pasu mubtadi yi lañ, ñi ko fas ñooy ñitti bidaa yi. Ba ci Ibnu Abdil Barri boo demee ci al Istidkaar nee na wa qaala qawmun yanzilu bi daatihi wa qaala qawmun muntasibatun ila sunna yanzilu bi daatihi. Waaye nag mu daan ne wax jooju wax ju ñu tong la, loolu du waxi dara, waxi caaxaan la, ndax an nuzul bi daat daa yellul ci àq suñu borom taala. Ibnu Abdil Barri mii ñi jéem wax naan ci ñoom la bokk, te Asan fonk ko lool, Asan fonk ko lool ak ñu mel ne Asan wala docteur Lo. Ibnu Abdil Barri nee na ñii wax ne suñu borom di wàcc jëmam, ñooñu dañuy askanoo ci sunna, waaye bokkuñ ci jëmam, dañoo bokkuñ ci sunna. Kon ci waxi Ibnu Abdil Barri moom mooy Asan génn ci cadre sunna, moom xawma ci lu mu ne. Kon mbokk yi, ñi ñooy ahlu sunnati wal jamaa gi wér ne lii mooy mawqif bi wér ci xadiisu nuzul, nii lañ ko war a dégg. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci nii, nii lañ ko war a dégg. Léegi rek bu ñëwee ci adiya salafiyya nag moom foofu da ngay waaru, ndax foofu dañoo am problème. Ibnu Taymiya moom daa wax ne ñetti wax la ci am na ñu wax ne bu wàccee aras day fidd. Ibnu Taymiya loolu la wax, nee na Ibnu Taymiya neen ña ko wax nag laa bëgg a xam, moom doo xam kan moo ko wax, kan ci salaf saalix moo wax ne loolu da ko askan salaf saalix, waaye du lu wér. Te asan bu fekkee mën koo kii après nga daal di yéeg nga leer ma loolu, kan sa moo wax ne su moom bu wàccee jëm bu wàccee asamaan gi aras day fidd, aras day fidd, wal iyaazu billah. Loolu mooy firnde ne gaa yi toog lañ firi al istiwa toog. Loolu mooy tekki ne gaa yi fi ne léegi-léegi am na ci seen papa yoo xam ne dañ koy jéem a nëbb, waaye mënuñ ko nëbb, ndax laazim ya ñuy wax moo lay firnde ni yow kon yow feeñ nga. Ndax ñenn ñi boo leen waxee toog dañuy lànk, dañ naan istiqraar rek jeex na, duñ nangoo jëfandikoo baasu toog. Loolu te ñi bëri ñoom moom amuñ ci kersa moom, ñoom Raajix ak Ibnu Usaymiin ak Saadi, Ibnu Qayyim, Ibnu Qayyim ko asna toog. Ñenn ñi lànk ne du firiwu toog, ñoom Albani ñoom ñoo lànk al istiqraar gi, ñoo ko lànk, ñoo ko diingat, wax ne loolu ko ti firee sa waa da ngaa ñàkk teggin. Léegi nag ñenn ñi ne aras day vidd daal, day vidd nga bu dellusiwaat aras doo ko occupé waat daal. Ibnu Taymiya moom daan ne, Ibnu Taymiya daan ne te loolu nag du waxi salafu saalix, loolu ay waxam la moom, du waxi salafu saalix de. Amul kenn gis salafu saalix ku ma soxna di wàcce aras daal di vidd. Ko indi na ko indi ci asar bi wér te wéral ko, musuma ko gis fenn moom. Ne ñenn ñi ne aras du vidd, maanaam ñenn ñi daan ne, ñenn ñi dañoo wax ne maanaam day su dugg ci maanaa bi, waaye moom jëmmam ji moom dina ñëw ci asamaan si. Waaye bu dee nag ndax aras day fiddam du fidd moom, loolu dañ caa noppi, dañ cee tawaquf. Xam nga loolu dara gën a ko nekk caaxaan. Moom jëmmam ji moom day ñëw ci asamaan si, waaye aras ndax day fiddam du fidd, loolu kenn xamul lu mu doon. Loolu xawma ko, dama ci tawaquf. Loolu laa shakka ne ndax sa bopp la. War fi di wax ne kuy jaaxaan di saw balaa kenn tooñ nga lóor. Ibnu Usaymin nag ñëw moom daan ne aras du vidd te jëmmi suñu borom ji day roog ba ci asamaan suuf si. Ñu ne ko loolu ni muy demee, mu ne jamono ji mu nekk ci asamaani suuf, asamaani àdduna, ma nga ca kaw aras. Loolu moom moo gën a xorom moom, nga xam ne mbir mi kenn du xam moom lii mooy lan rek. Gaa yi noonu lañ ci mujjee, te loolu li ko waral la shakka ni mooy Wàcc yoonu siraatal mustaqim ak wàcc yoonu gaañu baax ña fa ñu teg seen tànk. Waaye bu fekkoon ne teg nañ seen tànk, loo yooyu yépp danañ ci mucc. Loolu mooy loolu lu jar a bàyyi xel la. Xam naa loolu moo nekkoon tomb tey bi. Ba beneen yoon ak jàmm, ñi ñëw ak yéen ci tomb ndax salafu saalix dañoo dëppoo woon ci buntu bidaa wala dañ caa wuute woon, ndax tomb bu am solo la. Gaa yi dañoo bëgg gëmloo ci ne salafu saalix ñi ñëpp dañoo dëppoo woon ci benn nangam, te salafu saalix mos ñoo dëppoo ci buntu bidaa.
Sëñ Xaadim, bala ngaa daane, am naa ab laaj foofu de. Maanaam ñoom lan lañ wax ci ku gëm ne Yàlla mooy wàcc bi zaati yi, ba takfiiruñ ko?
Waaw, maanaam en tout cas moom képp, maanaam takfiir tabdiic moom takfiir nañ ko, tabdiic nañ ko. Ñenn ci ñoom ñoo gis ne ñooñu dañ leen a war a takfiir, ñenn ñi gis ne dañ leen war a tabdiic. Ñi leen tabdiic rek moo ëpp moom. Ñoom dañ ko képp koo xam ne suñu borom day wàcc ci lu wax, te loolu même Zahabi wax na loolu, même Zahabi wax na ne suñu borom azza wa jalla man day wàcc jëmam, loolu duma ko wax. Loolu Zahabi wax na ko ci Siyar A'laami Nubala, wax na loolu, nee na loolu des loolu daa yellul ci jëmam. Zahabi wax na ko, fàtte woon naa ko. Waaye ñenn ci ñoom dañu, maanaam ñi ëpp ñoom dañoo def ne képp ku def loolu, yow génn ngi ci sunna, yaa ngi ci bidaa. Moo tax ki la Ibnu Usaymin danaa mubtadi yi ñoom ñooy wax ne suñu borom azza wa jalla nanga ma wàcc, ne mubtadi yi ñoo koy wax ci bidaa yi Ibnu Usaymin ci. Waaye nag al-Ghamidi, Ali al-Mardi, Ali al-Mardi moom dane ñoom ay yéefar lañ ci jëmmam, ñaanal yërmande Yàlla dëgëru. Képp koo xam ne da ngay taawil melokaan bu mu mënti doon, ay nusuur ak yooyu yëpp, kooku yow da ngaa génn ci diina ji, ab yéefar nga. Al-Ghamidi moo wax loola ci téereem bi tudd téereem bi téere as téereem sax laay wax, as téereem, téere bu nga xam ne yaakaar naa 70 pages lay toll. Takfiirul asaa'ira la tuddee téere bi, takfiirul asaa'ira. Moo tax kooku amul lu mu ci ragal. Ñoom Ibnu Hajar ak ñëpp la tudd seen tur, nit ñi ñëpp ay yéefar lañ. Ndax dañ doon taawil niir ko tuddee. Nee na Ibnu Hajar ak Qurtubi ak Nawawi ak Ibnu Qudaama ak ñi ñëpp ay yéefar lañ. Aha kay, noonu nii la ko waxee, amul lu mu ci ragal kay. Ko wedd demal nga jàng téere boobu tudd takfir asaa'ira bu Ali Mardi. Daa njëkk taalif ab téere tuddee ko al asaa'ira fil mizaan. Foofu dafa saxaloon ne asaa'ira yi ñoom ñi taawil boog laa bëgg a wax, ñoom ñi taawil nusuur ak yu mel noona duñ ay yéefar, waaye ay nit bi daa lañ. Waaye nee na ndeke boobu daa xamutoon. Ginnaaw bi la taalif taf asaa'ira, daan ne sama téere boobu la ma ca waxoon lépp dellu naa ci ginnaaw. Maanaam waxi dof yoo xam ne doo xam. Nee na lam taalifoon wax ne ay nit bi daa dellu na ci ginnaaw, dafa juumoon, waaye ñii ay yéefar lañ. Tudd ñoom ñëpp. Yaakaar ni loolu mooy mawqif bi ñu am ci ku koy fee, ku koy taawil.